Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu rawatina suñu département du Koungheul, waaye di nuyu bu baax suñu commune, waa commune di Saly Escale, rawatina dëkk yi nga xam ne tey ñoo fi teew yëpp, yu mel ni Saly Escale, yu mel ni Nioro, yu mel ni Kër Demba Jolfo, yu mel ni Sine Matar, yu mel ni Congo Wolof, yu mel ni Yemong, yu mel ni Congo Pël, yu mel ni Kokoto Bustaan, Kokoto Seet, Kokoto Simon, Bandiba Kokoto. Waa dëkk yëpp ñu ngi fi tey, nuyu nañ ñëpp di leen tatagal. Waaw, dañuy woote ndaje rek di wax ne ndaje jàmm ak salaam. Dañu génnee ci ay élection, mu nekkoon élection yu métti, élection législative. Wax dëgg Yàlla, ñu àndoon si ak suñu coalition Bokk Gis Gis. Yàlla def ñu liggéey liggéey bu mucc ayib, man ak sama équipe bi nga xam ne moo nekk équipe locale bu commune bu Saly. Gannaaw bu ñu génnee foofu, dañuy woote réunion pour jàngat, def lu ñuy wax bilan, waxtaanee li nga xam ne moo fi amoon, rëq-rëq yeeg nan lañ mën a def ba joyanti ko. Te loolu aussi bokk na si tey ñu woo leen, sant leen, gërëm leen, parce que ay nit nag bu ñuy ànd dañoo war di toog di waxtaan. Lu mel ni élection nga jógee si dem rek tëdd sa néeg du yoon. Moo tax tey dañu leen woo bu sargalante ñoom, santante ñoom, gërëmante ñoom, pour que li nga xam ne mooy diggante bi nekk diggante bu ratax. Kon tey bis bi bisu mbégte la, bisu kontante la. Moo tax ñu woo leen ñoom ñëpp, ñu ñëw toog, ñu waxtaan, reetaan, après fasante waat, daal di xool li nga xam ne moo nekk suñ kanam. Li am solo rek mooy bu def jotee nga def, bu laaj jotee nga laaj, bu wax jotee nga wax. Askan wi ñoo moom seen choix, def nañu choix ci ñeneen ñi. Ñun Yàlla def na benn député la ñu am, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ko sant, di sant askan wi, parce que bu ñu tëddoon aussi du ñu am lool. Kon askan wi nga xam ne ñoo am choix boobu, dañ leen di féliciter bu baax ci loolu, di leen ci gërëm aussi, di leen ci sant. Ñun dañu nekkoon suppléant, mais lu ñu andi si coalition bi aussi day baax ñu leeral ko. Ñu dañu àndal le professeur Aliou Sow. Yaakaar naa ne ñu bëri xam nañ ko ci Sénégal, xam ko ci xarañam, xam ko ci am xam-xamam, xam ko ci nekk ndawam, xam ko ci mën a bañ. Ñu ànd ak moom mu bokk ci coalition Bokk Gis Gis. Yàlla def li ñuy def, may ñu benn député, ñu di ko ndamoo, di ko sagoo, di ci féliciter ñu képp koo xam ne rek jëloon na xobam jox ñu ko, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Fii ci Saly nag, li waroon gënoon andi loolu mooy dañu nekkoon ak liste bu ñuy wax Benno Bokk Yaakaar, ñu liggéey ci ñu nekk maire sortant bi. Yàlla def ñu war a dem élection législative, ñu bëgg ñu yàkkale. Yàkkale boobu mooy lan? Mooy maire bi nga xam ne moo fi nekk, suñu maire sortant, dafa waxoon équipe bi nañ àndaat ak moom dem jàppale ko. Ñu ne ko ñun mënuñu ànd ak maire barke Dembo Ndiaye mu gagné ñu si élection, 7 mois après ñu ñëw àndaat ak moom. Kon dafay mel ni li ñuy waxee opposition bi, ñun loolu nekk si ñun. Beneen bi mooy tey man dama jàpp ne Sénégalais yëpp dañu war a nekk si opposition bi. Mooy nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo dee, nit ñi dañoo xëm, nit ñi dañoo mar, dañoo xiif, dañoo rafle, dañoo jaaxle. Tey commune Saly, sécurité zéro, amuñu courant, amuñu yoon bu baax, amuñu lycée, amuñu dara. Ba pare ñu jëlaat suñu carte nag joxaat ko Benno Bokk Yaakaar. Loolu yaakaar naa ñi ko def ëllëg suñ kanam dinañ xam ne danañ rëccu, ndaxte Benno Bokk Yaakaar dafa rey nit ñi ba ñu dee wet, rawatina ñun waa àll bi, surtout ma tund wi nga xam ne mooy tund Saly, rawatina tund Këti. Loolu moom rusuñ ko wax fenn, amuñu benn kersa wax ko, parce que loolu moo li nga xam ne moom lañ gis, moom la ñuy dund. Mooy dañu bëgg a wan Macky Sall ne ko askan wi ñoo ko joxoon ndombo tànk bi, askan wi doylu nañ ci moom. Suñ ko waxee doylu nañ ci moom, buñ ko waxul doylu nañ ci moom. Lu tax ñu doylu ci moom? Jafe-jafe yi dafa bari, dafa tar, dafa métti. Ñu lay ay coronavirus yu kenn xamul, ay waxi naxa saxandang. Tey jigéen ñi wax nañ ko, bi nga jógee tali bi, yaakaar naa amatoo beneen yoon booy jaar, ay pax ci nga jaar, ay kambu. Te yow demee ci Fuuta da nga fay gis ay goudron yu dem ba gétt, ay goudron yu dem ba ci toolu ceeb. Loolu la ñu wax na jeex, nañ am benn Sénégal, mooy Sénégal boo xam ne ñëppay tolloo, Sénégal équité, transparence, équilibre am. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a def li nga xam ne mooy koom-koom bi nga xam ne moo war si suñu réew. Loolu mooy beneen bi. Mooy tey vie sociale bi dafa cher, dund bi tey dafa cher Sénégal. Kilo ceeb mi ngi 375, mooy ceeb bi gën a yomb njëg, 375 mooy bi baadaloo yi lekk. Boo jëlee parfumé bi, ñeme wax lu muy jar. Litre essence bi yokku na tey, loolu laal ci Sénégal ci marchandise dafa yokk. Waaw, ñun ban réew la ñu nekk? Su fekkee ne ni mënatul wàññi coono askan wi, na takk ay bagages am dem seeti xaritam Adama Barrow, ñu toog Gàmbi naan seen ataay, ñu bàyyi ñu suñu Sénégal. Loolu lañ koy wax tey, ci tànk yooyu la ñu taxaw. Loolu lañ, parce que Macky Sall ñun ñoo ko andi woon 2012 fii ci bureau Fass di 25 carte laa fi amoon, mais tey dañoo am gàcce ci moom. Buñ ko waxee dañoo am gàcce. Comme askan wi nag dañoo ay 80 000 moo leen gënal, wala ay bourse familiale moo tax ñu leen di xëpp, di leen xoxotal ba ñeme wu ñoo voté ki ñu bëgg a voté. Nañ topp loolu. En tout cas ñun ki ñu déggal ku leen da ngay des ci opposition bi, xeex ko, xar sa tànk tubéy pour.
Pour Macky Sall ak ñi mu àndal takk seen bagage abal ñu. Loolu mooy li nga xam ne mooy l'essentiel. Am nga Pape Diop coalition la jiite, ñu am benn député mu nekk moom, mu jël ko en toute responsabilité, en toute franchise, parce que nag lu ñu mën de wax, Pape Diop c'est un ancien. Ku ne xam na fi mu jaar ci Sénégal, nekk na fi président sénateur, nekk na fi président assemblée. Kon kooku tey su demee ba jël décision, jël xool li nga xam ne ñoo ko joxoon yëpp, mu jox ko président Macky Sall, fekki ko, ñun dañ ko koy nangul, dañ koy nangul. Mais ñun suñu leader Aliou Sow moom la ñuy xaar, moom la ñuy déglu, te li ñuy def nii tey moom yëg na ko, ànd na ci ñun. Kon ñun amul dara loo xam ne nii réccu nañ ko ci li nga xam ne defoon nañ ko ci élection bi. Déedéet, dañuy takkaat suñu ndigg, àndaat Aliou Sow, parce que présidentielle 2024 dañuy taxawaat fii indi candidat président Aliou Sow, jàppale ko, incha Allah mu nekk président de la République Sénégal. Loolu la ñu gëm, ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax, loolu la ñuy ñaax askan wi. Ñi fi taxaw ñëpp loolu la ñu gëm, parce que buñ ko gëmu doon duñ fi ñëw taxaw di wax. Waxuma laa takk seen bagage, ñi indi seen i soxna, ñi indi seen i xarit, seen i rëpp, ñu indi ko fii ñu teew ci ndaje soo xam ne jarutoon ko te ëppal na leen ko. Li ñu bëgg a wax daal ak li ñu bëgg a dénk askanu Saly wala askanu département Koungheul wala askanu Fass Keti mooy ñun suñu premier mébét mooy campagne bu fiy am, muy présidentielle ak bu mu mënta doon, fa ñuy bokk mooy Macky Sall na fi jóge. Loolu moom benn la. Aliou Sow bu ñu déggee nekk candidat, ñu jàppale ko ci moom te loolu lay doon. Su fekkee ne nekkul candidat, keneen kuy nekk candidat te fas yéene jëlee fi Macky Sall rek, ñun jël nañ suñ loxo jox la pour na Macky Sall dem rek, nañu abal. Loolu mooy premier objectif bi. Deuxième objectif bi mooy suñu Macky Sall abalee, li nga xam ne tey moo fiy toppaat mooy élection locale wala bu mu mënti doon, ñun candidat la ñuy doon. Parce que ku doon candidat ci député yi, présidentielle da nga doonaat candidat. Buñ fa jógee, gox goxaat yi dañuy doon candidat, incha Allah, bu ñu fi dégg bàyyee. Loolu képp koo xam ne yaa ngi si département Koungheul, yaa ngi si commune bu Saly, bàyyil xel ne élection locale, incha Allah, bu ñu fi dégg fekkee ba bu ñu fi dégg bàyyee, dañuy laaj samp suñ dënd, duñ yàkkale kenn nag, duñ gunge kenn. Bu ñu askan wi wóoloo jox ñu, bu ñu wóolu jox kenn, waaye duñ yàkkale, duñ jaay suñ bopp. Loolu moom il faut muy leer pour askan wi xam lépp. Kon liñ bëgg a wax mooy bu ñu neexee tey ñu ne fii déclaré nañ suñ candidat yi 2027, incha Allah, parce que doomu aadama nag mébét rek la am, Yàlla mooy mottali. En tout cas bu ñu fi fekkee ak ñi ma àndal, amuñ tànki gannaaw, amuñ tànki yox-yoxi, dañuy dem ci kanam jëli li nga xam ne mooy mairie Saly Escale, teg ko ci raay bi pour que Sénégal jëm kanam, commune Saly jëm kanam, ndax gars yi sonn nañ, métti na si ñun, ndax ñoo fi dund, xam nañ fi li fi ne si ay jafe-jafe, kenn ñemewut koo wax. Kaddu gi mujj gi mooy dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu tuddee tur mën nañoo juum, waaye daal ci njëkk ki ñuy jiital mooy le chef du village, parce que suñu mënee lii nag tey moom bokk na si, parce que bu ko neexoon mu ne ñu réunion bi du fi amee. Kon dañuy sant chef de village bi, waaye di sant waa dëkk Fass Keti yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di sant aussi ñi nga xam ne ñoo nekk nii ànd ak man suñu gannaaw, ñuy bokk xeex bi, muy nga xam ne dëkk boo jël tey ci commune bi am na ñu fa jógee, amul benn moyen bu ñu leen jox pour ñu ñëwal seen bopp. Kenn ku si ne yaa am sa fula, am sa fayda, am sa ngëm-ngëm, am sa bëgg-bëgg, am li nga xam, am loo bañ, am loo nangu pour ñëw ñu jàpp ci lii pour liggéey bi mën a jëm kanam. Kon dañuy sant ñëpp encore une fois, di gërëm ñëpp, di lancer waat message surtout jeunesse bi, nañu nekk jeunesse bu nekk jeunesse consciente, ñu yeewu, parce que nag nekk ndaw taxut a dof, ñàkk a jàng terewul a am xel. Kon nañu bàyyi heure bu ne ñu ne ñi jàng, ñi jàng, ñi jàng rek, bàyyi ñi jàngul. Gis nga ñi jàngul li ñuy réaliser, ñi jàng réaliser wuñ ko. Kon maa ngi yee ñëpp, di leen wax ne en tout cas daal nañu xam ne seen doom moo taxaw di laaj li nga xam ne ñeneen ñi ñu ngi koy laaj, di leen ci tàllal loxo, te fasu yéene jaay leen, fasu yéene wax leen lu doon noonu, fasu yéene dugal leen ci gaal gu yàqu, fasu yéene lu dul teg leen ci yoonu développement, yoon woo xam ne bu ëllëgee incha Allah ku mënta xew wala ku fi mënta ne da nga wax ne ah, diw sàngam bi ñu ko dénkee suñ commune bi, wax dëgg Yàlla lii ak lii ak lii ak lii moo ñu ko fi defal. Loolu la ñuy xaar si man, su ma ko mënee loolu lañ ciy xaar, suñ ko mënul loolu la ñuy xaar. Mais nag loolu yëpp pour mu am, il faut ñoom ñu takku, ñun ñoom ñu takku, ànd jël carte bi incha Allah denc ko. Bu boobaa ñu xool bu baax kan lañ koy jox, te yaakaar naa ne man mii lañ koy jox incha Allah. Saly jëm kanam, département bi jëm kanam. Loolu la ñuy tàggatoo, di sant ñëpp, di nuyu aussi bu baax suñu xarit Makhtar Sarr, ndax sama xarit la, sama lépp la, ñoo bokkoon classe, ñoo amoon BFEM, xam naa ko bu baax. Wax dëgg Yàlla woo naa ko, nee na mi ngi ngànda. Donc presse bi aussi dafa am solo ci li ñuy def, parce que lii su ngeen fi nekkul woon tey mën nañ wax ne ñu bëri duñ ko jot. Waaye tey jàpp naa ne bu leen neexoon léegi fi ngeen taxaw ci àdduna bi wërngal këpp, ñëpp di jotandoor message bi. Kon tey mënuñu wax développement te waxuñ aussi presse bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñooy relayer information yi partout dans le Sénégal et dans le monde entier. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp encore une fois, di sant ñëpp, wax dëgg Yàlla di leen jaarajëf, jërëjëfal, di leen jaaraamal, di leen wax ne xeex bi dafa tàmbali waaye jeexagul incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.